Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Serigne Abdou Latif, ñu ngi lay nuyu di laaj sa jàmm ak sa jàmm yaram, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk la ci jàmm. Waaw, boo gisee àddina bi fi mu nekk nii, xol yëpp dañoo fees, xol yëpp dañoo jeex, ndax jullit ñi ci seen ba jëmmu bopp dañoo waroon a mën a bennoo, te lànk nañ ne duñ bennoo. Jabhatu Nusra, Abu Muhammadul Golani moo ko jiite. Abu Muhammadul Golani moom fekki woon na Abu Musab as-Sarxawi ca Irak. Abu Musab as-Sarxawi moo fa toogaloon Usama Ben Laden, bokk ci li ñuy wax Al-Qaida. Waaye nag ki ñuy wax Abu Bakr Baghdadi moom bokkul ak Qaida. Abu Bakr al Baghdadi mi fi doon xeex te defoon fi li ñuy wax état islamique, moom ci maanaam wahabi yu ne yi la bokk. Mais Abu Bakr, maanaam Abu Musab ash-Sharqawi ak Osama Ben Laden ak Ayman Zawahiri yi, ñoom frère musulman lañ gën a jege, ci ahlu sunna lañ bokk, waaye nekkuñu ay nu mu tuddati, ay wahabi yanke. Abu maanaam Abu Muhammadul Golani tëj nañ ko kaso, tëjaat ko kaso ci kaw ne ko ci kaay da nga bokk. Waaye bi nga xamee ne ñëw na Syrie, dafa ñëw def li ñuy wax Jabhatu Nusra. Waaye avant muy def Jabhatu Nusra boobu, àndoon na ak Abu Bakar Baghdadi. Ba mu demee ba xool ne ñii ni ñuy doxalee l'islam ak ni islam war a doxee du benn, ndax ab jullit bu jullit di wor dee su ko fekk ci jàkkaam rey ko. Ñaareel ba itam dee su jàpp soxnaam def ko jaam boo jàpp ci xare te mu dib jullit, te ñoom waa kër Aboubacar Baghdadi dañ doon def loolu. Dafa sàqi mu daal di indi Jabhatu Nusra. Jabhatu Nusra boobu nag moom qaida la gën a jege, waaye xam nga rek intérêt yi dul jeex du xaaj. 3 millions syriens ñi ngi ci biir Turquie. Turquie bugg naa waxtaan ak Assad pour ñoom ñu mën a dellu siwaat ci kaw jàmm ak salaam. Am na ci suufu Syrie loo xam ne Turquie moo ko téye, te ñooñu la fa bëgg a dugal ñu toog fa, ndax seen dëkk la, seen réew la. Ba saa yiñ mënee waxtaan ak seen président ba déggoog moom, waa ji ne ko loolu du am, da nga may delloo suuf si ba noppi, nga delloo si gaa yi ba noppi ñu door a wax. Bu delloo si gaa yi mu rey leen mbaa mu tëj leen nag, te mat nañ 3 millions, loolu mënul nekk. Loolu moo waral ba arab yi dajee ci wàllu lislaam, te Erdogan demoon ca daje ba, ba fa Bachar Assad jëlee parole, Erdogan dafa génn dem. Erdogan génn na dem, teguñu ci 2 fan 3 fan, Jabhatu Nusra attaqué na. Bi Jabhatu Nusra attaqué, ñi di wax naan Erdogan moo leen jàppale, ñi ne déedéet, Erdogan daf leen a bàyyi rek, ndax daf leen a tere woon ne leen du ngeen song, waa jàppale wu leen. Nangu nañu Halab. Turquie dafa toog seetaan. Mais li gën a jommal nit ñi mooy américains yi dañoo wax ne ñoom Bachar Assad la ñuy xeex, mais ñi bombardement yi ñuy bombardé ñoom Abu Muhammad al Golani, mais roppalaani américains yi ak roppalaani Russie yi ak roppalaani Syrie, ñoom ñetti ñëpp ñoo ànd di xeex ak ñii. Waaw, nit ñi xeex nag yow, te saa yu sab no maanaam bu ngeen bokkee noonu rek ànd ci saase, ngeen massacré noonu boobu ba mu jeex, ngeen tourné delluwaat ci seen xeex bu njëkk ba ko ne di ko xeex. Loolu mënul ko téye. Bombardement yi doon def démb ak bërki démb, mais roppalaani Bachar Assad ak roppalaani américains yi ñoo ànd di bombardé Abu Muhammad al Golani ak ay nitam. Te bu waajur tekkee ngembam dellu fa mu nekkoon toog, gars yi tourné di xeex ñoom seen biir bopp. Waaw, nañ xeex midi ba 1 heure, bu 2 heures jotee bu ñu amee noonu ñu ànd xeex ak noonu bi, loolu mënul nekk. Moo tax da ngay xool mbir mi ba yàgg nga ne lii boo bañee wax lu dul dëgg sax ba nga noppi ci, ndax li ngay wax tey bu subaa gars yi sensé nañ ko, li ngay wax suba ginnaaw subaa gars yi sensé nañ ko. Loolu moo yéeme. Léegi nag li gën a doy waar mooy Hasdu Shaabi bi nga xam ne moom moo nekk Irak, te nga xam ne ay chia lañu, te ñoom ñi ngi àndoon nag américains yi di xeex ak Babacar Baghdadi ba génne ko foofu. Babacar Baghdadi rey nañ ko. Léegi Hasdu Shaabi tàmbali nañuy dugg biir Syrie, nee nañ dañuy sotle si miliciens chia ya fa nekk contre Abu Muhammad Golani mi nga xam ne ci ahlu sunna la bokk. Fi mu nekk nii Amérique.
Ak Iran jubóowuñu ci seen côté, mais dongoy américains yi ak dongoy iranien yi ñi ngi ànd ci biir Syrie di xeex ak ahlu sunna wal jamaa. Mais loolu nan lañ ko mën a lijjantee? Naka lañ ko mën a lijjantee? Kenn mënul lijjanti affaire bi ni mu demee. Ah, foofa am na nusayri yune yi, am na foofa fatimi yune yi, dégg nga. Mais fatimi yune yi ay chia lañ, nusayri yune yi du ñuy jullit sax, ndax ñoom ku leen gis xam ne du ñuy jullit, mais chia yi lañ gën a jegeñeel. Xalbak Buukamaal ak dëkkaan yooyu fi mu nekk nii guerre ba tàkkaat na fa, guerre ba tàkkaat na fa. Te bii yoon Bachar Assad ay roplaanam ak roplaan yi américains yi ñoo ànd di bombarder ahlu sunna wal jamaa. Ahlu sunna moom duñ bokk, bu ñu bëggee bokk rek gars yi massacré leen ba ñu jeex, ñu tourné nag wala ba ko xeex ñoom seen biir bopp. Ndax Babacar Baghdadi américains yi ñoo ko rey, te Babacar Baghdadi xeexutoon ak américains yi. Babacar Baghdadi moom ahlu sunna yi nekk Syrie te bokkuñu ci li ñuy wax Wahabiya, ñoom la doon xeexal ak waa Kurdistan ak waa kër Bachar al Assad. Léegi àndandoo nañu, massacré nañ kooku. Léegi Abu Muhammad Golani génnaat na, moom moo fa nekk comme ku fa taxaw comme Abu Musab Zarqawi. Abu Musab Zarqawi américains yi ñoo ko rey, Oussama Ben Laden américains yi ñoo ko rey. Kon bu fekkente ni Abu Muhammadul Golani ñëw na foofu te yore fi baatu Qaida, bu amee doole américains yi dañuy ànd ak Iran, ànd ak Syrie, ànd ak Union, ànd ak Russie, ñu massacré ko ba noppi ba loolu jàll. Ndax Russie ma ngay xool ne Oussama Ben Laden moo ma tax a échec, nekkoon doon naa coloniser Afghanistan, ma nga denc loola. Kon bu fekkee ni représentant wu Oussama Ben Laden feeñ na ci Syrie, Amérique ngi ànd ak Zelensky, ñi ngi xeex ak Poutine ca fële ca Ukraine, mais Amérique ngi ànd ak Russie ak Syrie ak Iran di xeex ak Qaïda fii ci Syrie. Loolu nan lañ ko mën a lijjantee? Loolu kenn mënu ko lijjanti, kenn mënu ko lijjanti. Addina moom fi mu nekk nii puqi bu la ci sax addinaa ko gën a lëj. Nit ñi léegi seen intérêt bopp yi rek lañuy xool. Waaw, kenn ku ci nekk fa sa intérêt nekk. Moom daal man ngaa xëy di xeex ak nit ki ba midi, diggante midi ak une heure nga gis fi lu loo xam ne sa intérêt la, nga ne ko kaa ñu ko ànd. Waaw, waaye nag bu 2 heures jotee, bu intérêt ba jeexee, ah, ñu delluwaat ko ca rek, xeex ba mel ni def ni chinois yi defoon ak japonais yi rek. Chinois yi dañ doon xeex lu mat 40 at ñu xeex ñoom dong, japonais yi nar leen a coloniser, ñu woote leen nañ leen juboo xeex ak japonais yi ba ñu génn, ba ñu miire suñu diggante, continuer suñu xeex. Mais loolu mooy continuer ba léegi. Fi mu nekk nii boo xoolee àddina bi, ah, day na waar. Man li gën a tax ma noppi mooy li xewoon Riyad, te waa jooju def ko fa, ni ñu koy waxeeti, Mohammed Ben Salman def ko. Fi mu ne nii Ben Salman mënul génn ci loxo américain yi, ndax xabail, ru'asaul xabail ba léegi mi ngi am biir Arabie Saoudite. Ru'asaul xabail yooyu, xabila bu nekk am na kilifa ku ko moom. Doole ji Ben Salman am ba ñooñu mu mën leen a të, américain yi moo ko garanter sécurité. Waaye su fekkonte ni nguur googu dong la, nguuru Alu Saoud rek la ak xabail yooyu nga xam ne Banu Umayya ña nga ca biir, Banu Hashim ña nga ca biir, Kaabu ña nga ca biir, Fiir ña nga ñëpp, maam yi njëkkee yëpp seen doom yaa nga fa, te ñoom xamante nañ. Fi nekk nii doy na waar, doy na waar. Ben Salman tàmbali na di jimalon ko Union soviétique, mais am na benn cheikhul xabila bu nekk biir Arabie Saoudite mu ngay kaas. Lan moo tax muy kaas te dagguñu boppam? Américains yi moo koy jàllax na ko yëngatul, ndax boo yëngatu, bu ngeen yëngatuwulee seen waa ji danaa ko ñàkk. Mais saytaanul akbar ji imam Khomeini wax ci Amérique, loolu mooy dëgg. Amérique ràbb mbaal la jël addina bi yëpp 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 yëpp, ne ca com ne wejam fële, kenn mënut a fexe ba xam ni mu la jëlee addina. Foo du lii lu yëngatu fii muy problème rek ñoo ko fi indi. Ah, fi mu nekk nii waa jooju mu ngi kaas te ci cheikhul xabaila la. Te nag bu fekkee ni Ben Salman demul sukkali américains yi, du kooku rek kay wax de, keneen dana wax, keneen dana wax, keneen dina wax. Léegi ñu taal foofu ab guerre bu kenn xamul kañ mu jëm, ndax dañ leen naan ñi ay dictature lañu, dugg na fi, génn na fi. Lan moo tax islam mënul am doole? Ah, kii ñuy wax Jamal Khashoggi, nga xam ne moom maamam turquien la, Ci Turquie la bokk, yaa ngi dégg. Mais maamam dafa tax woon Arabie Saoudite, dëkkoon Jidda. Léegi moom mu bàyyam juddoo fa, mu juddoo fa, ñu am fa nationalité, mais xam nañ ne ñoom ay Turquien lañ. Mais ba mu demee di takki jabar Turquie, fa lañ ko jàpp, daggate ko. Daggate googee ñu ko daggate, seen nit la, ndax ci seen dëkk la juddoo te ba ci seen identité la yor. Mais loolu neexul Erdogan. Mais Erdogan su gisee intérêt ci Arabie Saoudite, day bàyyi problème mu Khashoggi fële, ñu lijjanti seen problème mu intérêt. Mais bu amee lu ko naqari, su liwaate Khashoggi male ne waaw, Khashoggi yéen a ko dagg ko fii, nangam nangam. Waaw, loolu kañ la jëm? Loolu kenn xamul kañ mu jëm. Dugub bu nër te dinaa picc yi ñoo ma xool moo tax du ma ñor. Dugub bu nër te ñor lay wax, picc yi ñoo ma xool moo tax du ma ñor. Waaye di maanaam alamul islam yi moom, wax dëgg Yàlla, bu fekkee Mahdi am na, war naa ñëw. Bu fekkee Mahdi am na, war naa ñëw, ndax nun sonn nanu, wax dëgg Yàlla, damm nañu, dee nañu. Waaw, foo dem jax njaq saa nga fay bax. Fu jàmm am rek dafa am ay lawbe ak i mbaam. Waaw, waaye fu ñëpp bëggee nekkee lawbe, xeex dana am, mbaa xuloo bu dul jeex am. Foo dem ci àddina noonu la mel. Kenn Yàlla tenu ci ñëpp tenu ki sellal. Fi mu nekk nii, Yaman mi ngi bombardé Israël ba léegi. Nee na day jël revanche ci jiboo gi Israël jiboo ak Hezbollah. Hezbollah itam mi ngi moom signé na accord ak Israël, jiboo ak moom, waaye misilem yi gën a garaaw yëpp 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 trafiqué nañ ko Yaman, Yaman di ko lancé Israël. Léegi Hezbollah 1 million de missiles lañ denc. Ñoom bu ñu juboo Israël, bu ñu juboo nii ak Israël ci kaw, Amérique ñoo dox seen diggante, ña ngay trafiqué missile muy dem Yaman, ñu koy dóor Israël. Kon yàgg-yàgg juboo gi dina yàquwaat, ndax yor sa nguulum yet di xeex ak nit ba yàgg nga ne nañ juboo, dem gis keneen ku muy xeexal, nga jox ko yet wa ne ko dóoral bu baax. Kon kay juboo mënul nekk, dégg nga. Te Israël tamit, en tant que génnul suufu arab yi, dellu ca lañ ko daggaloon te muumu ko sax, mu dellu ca loola, jàmm du am. Ba mu diini jàmm du am. Létt bi daal lëj na, mu ne su ko firi te kenn mënut a continuer létt ko. Iran, nit ñi dañoo yaakaar ne noonu américains yi la, déedéet, ndax Iran góom la boo xam ne saa yu américains yi bëggee ilif arab yi, daf koy yëngal, da ko fee taaj ne leen kii seenam noon la, su ma doxatul seen diggante dana leen lekk. Dégg, boole ko Israël muy beneen dëkk. Israël ak Iran tam coow ko ci ne comboy, coow la ñu nga ca ne comboy. Yaa ngi dégg, doy na waar. Politique daal moo la jël àddina. Yéen Yàlla tënk ci beneen sellal.